Guddig Laylatul Qadri, at 1000 at yu amul guddig Laylatul Qadri, nga jaamu Yàlla ci guddig Laylatul Qadri moo ëpp doole. Xam nga ban jaamu Yàlla? Mooy li nga doon wax léegi, mooy ki yendoo woor, te moment bi muy woor mu ngi yor jaaseem di xeexal lislaam. Bu xeexee ba dog jot, mu naan ndoxam dog, daal di dem teg jaasi ji, julli timisam. Bu sëlmalee timisam, di naafila ba gee jot, mu julli gee. Bu sëlmalee gee, di naafila ba fajar jot, mu def safaak wiitar, julli fajaram, jëlaat jaaseem di xeex te du nelaw benn yoon pendant 1000 ans, muy 10 siècles, 1000 at yoo xam ni kii nii la ko jàppoo, di ko def, di ko def, di ko def ba 1000 at yi mat. Yàlla nangu 1000 at yi, mbooleem koor gi, mbooleem xare yi, lépp li mu def, suñu Borom subhaanahu wa taala nangul ko ko. Bu ko Yàlla fayee, yow sërif maami, guddik Laylatul Qadri nga julli ci ñaari rakka, ni asalaamu aleykum, dem tëdd sa néeg, taal sa climatiseur. Bu la ko Yàlla fayee, yaa ëpp tiyaa ba borom 1000 at yi.
Allahu akbar.
Lu ci nit man?
Ah, guddi gi màgg na.
Guddig Laylatul Qadri, at 1000 at yu amul guddik Laylatul Qadri, nga jaamu Yàlla ci guddik Laylatul Qadri moo ëpp doole. Xam nga ban jaamu Yàlla? Mooy li nga doon wax léegi, mooy ki yendoo woor, te moment bi muy woor mu ngi yor jaaseem di xeexal lislaam. Bu xeexee ba dog jot, mu naan ndoxam dog, daal di dem teg jaasi ji, julli timisam. Bu sëlmalee timisam, di naafila ba gee jot, mu julli gee. Bu sëlmalee gee, di naafila ba fajar jot, mu def safaak wiitar, julli fajaram, jëlaat jaaseem di xeex te du nelaw benn yoon pendant 1000 ans, muy 10 siècles, 1000 at yoo xam ni kii nii la ko jàppoo, di ko def, di ko def, di ko def ba 1000 at yi mat. Yàlla nangu 1000 at yi, mbooleem koor gi, mbooleem xare yi, lépp li mu def, suñu Borom subhaanahu wa taala nangul ko ko. Bu ko Yàlla fayee, yow sërif maami, guddik Laylatul Qadri nga julli ci ñaari rakka, ni asalaamu aleykum, dem tëdd sa néeg, taal sa climatiseur. Bu la ko Yàlla fayee, yaa ëpp tiyaa ba borom 1000 at yi.
Allahu akbar.
Lu ci nit man?
Ah, guddi gi màgg na.
Mooy guddig Laylatul Qadri, at 1000 at yu amul guddik Laylatul Qadri, nga jaamu Yàlla ci guddik Laylatul Qadri moo ëpp doole. Xam nga ban jaamu Yàlla? Mooy li nga doon wax léegi, mooy ki yendoo woor, te moment bi muy woor mu ngi yor jaaseem di xeexal lislaam. Bu xeexee ba dog jot, mu naan ndoxam dog, daal di dem teg jaasi ji, julli timisam. Bu sëlmalee timisam, di naafila ba gee jot, mu julli gee. Bu sëlmalee gee, di naafila ba fajar jot, mu def safaak wiitar, julli fajaram, jëlaat jaaseem di xeex te du nelaw benn yoon pendant 1000 ans, muy 10 siècles, 1000 at yoo xam ni kii nii la ko jàppoo, di ko def, di ko def, di ko def ba 1000 at yi mat. Yàlla nangu 1000 at yi, mbooleem koor gi, mbooleem xare yi, lépp li mu def, suñu Borom subhaanahu wa taala nangul ko ko. Bu ko Yàlla fayee, yow sërif maami, guddik Laylatul Qadri nga julli ci ñaari rakka, ni asalaamu aleykum, dem tëdd sa néeg, taal sa climatiseur. Bu la ko Yàlla fayee, yaa ëpp tiyaa ba borom. Guddik Laylatul Qadri, at 1000 at yu amul guddik Laylatul Qadri, nga jaamu Yàlla ci guddik Laylatul Qadri moo ëpp doole. Xam nga ban jaamu Yàlla? Mooy li nga doon wax léegi, mooy ki yendoo woor, te moment bi muy woor mu ngi yor jaaseem di xeexal lislaam. Bu xeexee ba dog jot, mu naan ndoxam dog, daal di dem teg jaasi ji, julli timisam. Bu sëlmalee timisam, di naafila ba gee jot, mu julli gee. Bu sëlmalee gee, di naafila ba fajar jot, mu def safaak wiitar, julli fajaram, jëlaat jaaseem di xeex te du nelaw benn yoon pendant 1000 ans, muy 10 siècles, 1000 at yoo xam ni kii nii la ko jàppoo, di ko def, di ko def, di ko def ba 1000 at yi mat. Yàlla nangu 1000 at yi, mbooleem koor gi, mbooleem xare yi, lépp li mu def, suñu Borom subhaanahu wa taala nangul ko ko. Bu ko Yàlla fayee, yow sërif maami, guddik Laylatul Qadri nga julli ci ñaari rakka, ni asalaamu aleykum, dem tëdd sa néeg, taal sa climatiseur. Bu la ko Yàlla fayee.
Salli wa sallim ala نبي أتى بالهدى والكرم. اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى. اللهم.
صل وسلم على نبي أتى بالهدى
Ndox mu yomb fa moo tax janaaw yooyu la fa di new na kon di naaw ba dal si fa ngir naan ci teen beeku balam. Yàlla dogal picc ya deew tiim teen ba saa mas mooma réew jurhum la seen leen fa ñu biiw ñu topp leen di seet ba xam ba ñu ñëwee yegg si taxaw fekk fa teen bu ni xelaw ak Hajaraat doomam ju ndaw ñu jaaxle lool ci ay mbir.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Ñun nag waa Tivaouane Sunu Yitte ñoo fi teewoon fii si juma Serigne Ababacar Sy, doon fi indi ay xëdd, doon ko séddale mbokki taalibe yi. Donc du ñuy jël rek kenn si ndaw mouvement Tivaouane Sunu Yitte, ñu koy wax Aziz, mu wax ñu ay sentiment am ak naka lay dundee bis bi tey. Kon Aziz, kàddu gaa.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen baalu àq, di leen baalu àq ci bis bu ñu nekk muy bisu Laylatul Xadri. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan Yàlla na ko borom bi nangu, lépp lu fi nit ñi yéene tamit indi ko fi ci ay aajo Yàlla na ko Yàlla faj. Sur ce, ñun le mouvement Tivaouane Suñu Yitte def comme na mu laan def, muy nekk ci action sociale mi def. Tey nag ci bis bi nii ñu choisiroon ñëw joxe ay kik pour taalibe yi nga xamante ni ñëw nañ ci Tivaouane mën a am xéwlu buñ def sans pour autant que ñu am problème boobu noonu ba duñ sentir ni ñoom ni newuñ ci seen i kër. Su ko si loolu noonu nag si la ñu ànd ak ñun ñi def suñ délégation bu xaw a yem nii rek, bañ a ñëpp ñi indi ñëpp ci bis bi, daal di def li nga xamante ni moom la bépp taalibe bi war a def, muy barkeelu ci bis bi nii, wut ci yiw, dimbali jaamu Yàlla yi ba nga xamante ni képp ku nekk di nga sentir sa bopp si bis bi. Voilà, loolu daal moo doonoon tànki tey Tivaouane Suñu Yitte ñëw daal di def comme ni mu laan def. Merci beaucoup.
Jërëjëf Aziz, kaddu yi am na solo tamit. Yaakaar naa ni mbir mi moom ku yokkul ku ne da ngaa wàññi, te wax dëgg Yàlla Tivaouane Sunu Yitte def na ci kéemtalaay kàttanam ba mbokki taalibe yi fi teewoon ñëpp ci jàmm juma Serigne Babacar Sy am la ñu xëddee. Te yaakaar naa ni loolu moo doon mbébét bi, loolu moo doon mbébétu tamit suñu président di Amadou Camara. Te ndaw ñii ñi ko fi teewal tamit, wax dëgg fa Yàlla defee nañ ko ba mu rafet. Donc du ñuy jox rek Karim moom tamit mu am lu mu ci sànni ci bis bi. Yaakaar naa ne bis bi tey ku nekk war na ci am lu mu ci sànni, donc dañuy jox rek Karim mu am lu mu ci sànni.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Waaw, di kontaan ci teewaay bi, am na solo. Di leen wax nag waa mouvement Tivaouane Suñu Yitte ñoom ñoo fi nekkoon tey. Ñi nga xam ne tey jii nii ay doomi Tivaouane lañ, Tivaouane rek moo ñu ñor. Lépp lu ñu def it génnewuñ ko fenn fu dul biir Tivaouane. Di leen xam ne tey jii nii ñoom ñoo ñëwoon si jàkkee sëñ Babacar Sy, doon defaroon ay xéewal, ñëw andi ko fii nii pour distribuer ko, jox ko jaamu Yàlla yi. Di leen wax rek ñu gën ñoo dolli ñaan te xam ni waa Tivaouane Suñu Yitte tey jii nii fenn ñoru leen lu dul Tivaouane. Intérêt Tivaouane rek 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 moo ñu ñor, ci la ñuy dox. Développement Tivaouane moo ñu ñor, ci la ñuy dox. Lépp suñ Tivaouane gi ñun ñoo ko moom, parce que Tivaouane ñun fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, duñ nangu kenn kuñ ko yàqal. Lépp lu ñu mënte amit Tivaouane moo ñu ko gënal. Moo tax tey jii nii waa mouvement Tivaouane Suñu Yitte, ñoom ñi nga xam ne tey jii Tivaouane moo leen ñor, Tivaouane moo leen intéressé, ñoo defaroon ay xéwal ñëw andi ko fii. Di ñaan Yàlla nag bu déwénee lu ñu def ren, bu déwénee ñu def lu ko ëpp. Ñu ngi koy sàkku ci ñaan bépp jullit bu nekk fii nii, ñu ngi leen di wax rek ñu dolli ñu ñaan daal. Wasalaam.
Waaw, allahuma amin. Yàlla nañ ko yàgg féete ay at, mu doon ay édition yi édition ba tax na waa Tivaouane Suñu Yitte di ko amal. Léegi bu ñu jógee si Karim ak Aziz, du ñuy tànn si jigéen ñi tamit, ñoom it ànd nañ ci bis bi, rafetal ko, taaral ko ba mu taaru, ñoom it indi seen participation. Donc du ñuy jox kàddu gi rek ku naan mama mu am si lu mu ci sànni, si moom mi teewal si ndawali Tivaouane Suñu Yitte, mu am lu mu ci sànni.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Ñun mouvement Tivaouane Suñu Yitte ñoo ñëwoon fii si juma zawiya bi sëñ Babacar Sy, indil suñu gan yi ay xéewal, ndaxte bis bi moom lu si waay def yàqu ko. Tamit mouvement Tivaouane Suñu Yitte dañ ku leen xam-xam leen si social, moo tax ñu defaroon suñuy ndogu ñëw indil ko ñi nga xamante ni ñoo nekk fii te dinañ ko yittewoo pour ndogoo ko, mu mel ni ñoo ngi seen kër, pour ñu bañ a sentir ni ñoom newuñu seen kër. Macha Allah daal, kontaan nañ, am nañ si mbégte, am si satisfaction bu baax a baax a baax a baax. Jiite si suñu président Amadou Camara, parce que lii lépp c'est grâce à moom, parce que woote ñu wuy si la yombul, asamala nga boole ay gone bañ mën a def lii nii daal. Ñu leen di ñaanal ñu def ko ay ati ati at at ci jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, jërëjëf mama, yaakaar naa ne kaddu yi kaddu satisfaction la.
Kaddu yu réussir la, parce que yaakaar naa ni lii ku gis lii xam ne tey tamit Tivaouane Sunu Yitte am na ndam. Waaye duñ fee gis tamit suñu benn wëllëre, suñu benn membre tamit, muy Habib Fadera, mu ñëwoon tamit si jumaay Serigne Babacar Sy, ñu Yàlla boole ko ci mu fekkee jëf ji. Donc du ñuy def rek moo def ay kaddu seede si jëf ju rafet ji Tivaouane Sunu Yitte def ko, mooy indi woon ay xéewal mu jox ko mbokki taalibe yu fi teewoon. Donc ñu ne sëñ Habib rek nga sànni si kaddu, noo gisee bin fi ak noo ko dundee.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Am naa kaddu yu du gudd, kaddu contentement rek lay doon, parce que tey ku xool kanam yi xam ni kanam yëpp a kontaan, parce que damay wax ni liñ naan kontaan continuer, tey defe naa ni tey la feeñ dëgg dëgg dëgg, ndax lii sant Yàlla la. Li ma waxoon tey ci ngoon rek, defe naa ne bari woon na ñu ko mbëbët bi ñuy waaj a dëmmal koor gi. Amaana mbëbët nañ ko, ñenn ñi fekkewuñ ko, ñenn ñi fekke nañ ko te taluñu ko, ñenn ñi tal nañ ko te mënuñoo def lu mel nii, mais Yàlla dimbali ñun ñu fekke ko, tal ko, mën cee def lu mel nii. Kon sant Yàlla la, di ñaan rek ñu def ko at yu baree bari, te at bu ñëw rek dàq at yii nii, incha Allahu taala. Damay wax ni moom lii moom ku ko def Yàlla nga koy defal, te Yàlla moo ni man kaana lillaahi kaana laahu lahu, ku ma nekkal ma nàkkal la. Yàlla ëpp na di nekkal nit. Kon defe naa ne lii moom lépp lépp dafa yàllawe, te balaa ñu see xam dara fii ak déwén, incha Allahu taala, di ñu gën a encouragé waat waa Tivaouane Suñu Yitte, di saluer initiative bu baax a baax, di wax ni parce que dëkk bi lii la soxla, ay jeunes yoo xamante ne dañoo dévoué pour dëkk bi, dévoué pour la cause, ñëw taxawal seen dëkk, parce que li wa jot na nag Tivaouane reconnaître ay jeunesse am, te Tivaouane mënta xàmmee jeunesse am lu dul ci activité yu mel nii, lu dul ci yu mel nii, jeunesse bi dugal ci seen loxo bu baax a baax, parce que tamit dëkk bi dafa soxla déwén ay magam, dafa soxla ëllëg ñi nga xamante ne ñoo ko war a taxawal, te defe naa ni loo doonul taalibe mënoo doon sëriñam. Kon Tivaouane Suñu Yitte, gàcce ngaalaama, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Habib, kàddu yi rafet na. Yaakaar naa ni jëfu mouvement bi méngoog na ak turam.
Allahumma salli wa sallim ala nabiyin ata bil huda.